Ay ca doore ko Badara Gadiaga ma yëg ci kaw Tribune yéene kaay, yor livre Nelson Mandela, génn ci Rëbës, mbooloo mi topp ko def ko seenub jàmbaar. Yéene kaay groupe des médias Tribune naan kan sa baay Bàcc Gadiaga bu dikkaatoon doo defaraat sa toogaay, sak jàmbaarte moo la dugal ca kaso ba. Dama ne jàmbaarte gu mat sëkk nga fa toogee, nga génne askan wi teeru la ni ñuy teeroo jàmbaar yi. Les Échos di ko dëggal naan waa ji 5 mois la def sa kaso ba de et sort triomphalement. Tribune yéene kaay ne may ma yeggali, 150, 150 ci ay fan la def ca kaso ba. Badara onkul, Badara jàmbatul, Badara feebar feebarluwul, Badara utul ay médiateur ñuy wax bay jooy, Badara sàkkuwul ku ko wàllu, deful médiation war a protocole, déedéet, loolu génn ko ci Rëbës. Lii rekk tax nag doomu Bàcc Gajaga gi génn gën a siggi naan leen samay waxi démb mooy samay waxi tey, il n'y a pas d'alternative à la justice. Waaye li ñu war a tëggaat laa la wax, li ñu war a réformer ci justice bi aka bari. Laas yéene kaay ne kon Badara Gadiaga détermination bu bari la woote laa la wax. Vox Populi ne kon waa ji dafa mel ni kay ku namoon wax, mayul dara nguur gi, nee na ku doon nelaw na nga yeewu, ndax Badara Nelson Mandela Gadiaga dikk na war a jàkkaarloo Sonko, Diomaye, gouvernement beex seeni député, teg teg gi marquage de la culotte. Marquage boobee l'avocat yu Madiambal Diagne def nguurug Sénégal mi ngi ci Tribune yéene kaay, ñu nga naan chantage diplomatique bi du jàll laa la wax. Chantage bi ngeen di def ngir jot ci Madiambal Diagne sunu client du jàll. Le Quotidien ni suspension extradition bi ngeen taxawee seen digganteeg France, lii la avocat yu Madiambal Diagne kon di ñaawlu, nee nañu chantage diplomatique la, te lii dafay firndeel ni kon li ngeen di toppee Madiambal Diagne dara taxawu ci, ndax boo leen taxawoon ci lu leer di ngeen mottali dossier yi nga xam ne moom la leen France laaj ñu jébbal leen Madiambal Diagne. Waaye bi boo ngeen xam ne France bii du yooyu. Direct News sampaw laaj nee na mbaadu français bu gaaña, waaw bu gaaña daa bëgg a doon ab sénégalais. Yéene kaay bi ne Juan Branco laay waxal de, moom la ñu wax ni mooy sàkk ñu jox ko nationalité sénégalaise. Njuumanoo sant mu ne wele, déedéet, ne ko Branco. Daanaka décret bi nag mi ngi ci table président Bassirou Diomaye Faye, signé rek moo ci des. Ma ne ko ñaf la teranga sénégalaise, li si des kay xanaa moo ñu soppi sant ba rek def ko Juan Branco Diop ba Seck, Juan Branco Faye, bu la neexee sax nga ne Juan Sonko. Direct News ne kon damay sampaw laaj rek, dama ne Juan Branco mii bu fekkee moom mooy sàkku ñu jox ko nationalité française bi, dama ne c'est quoi le projet? Les Échos ni liberté provisoire bi Moustapha Diop doon sàkku moom it dañu ko bañal, ay militant am sampaw laaj ne c'est quoi le projet? Militant yaa ngay xatraayu si Les Échos yéene kaay, nee nañu xam nañu lépp, gis nañu lépp, li yëpp pexey président commission d'instruction bu haute cour bala, ndax Furla nee na daanaka magistrat yëpp d'accord nañu accordel ko bàyyi na gës niku mi liberté provisoire, sauf Abdoulaye Ba. Waa luy problème bi? Walf Quotidien ne kon tournée économique bu président Bassirou Diomaye Faye bëgg def sa Casamance, waxuma ne am na problème da, waaye risque nga ca. Déet waay, dama ne risque nga ca. Vox Populi ne kon risque bi kay ma nga ca Kër Massar. Marchand ambulant yi nee nañ muñ nañu ba seen muñu kaay yegg si la jëpp gi, dootuñu nangu fu ñu lal ñu lalli, dàqee leen fa ne leen acca lagg leen, ñii seeni marchandise yàqu, ñesale seeni marchandise réer. Lii rek tax nag ñoom marchand ambulant yi sa Kër Massar jàpp aw date 19 décembre, toogaanu ñaxtu la ñu woote foofee ca gox ba. Libération yéene kaay ne yéen a ngi toogaanu ñaxtu ne yéen commerçant yeex marchand ambulant yi, waaye jàppale ne seen benn naataangoo commerçant mu ngi ci guddi gu ba setagul. Laaj ma nu mu tudd, Mouhamadou Sidibé, waa mooy militant Pastef ba, moo fa waxoon wax juróoy ja sa journée des martyrs, caméra yi tiim ko muy jaay am fit di tendance président Bassirou Diomaye Faye. Waaja jàpp nañu ko de, moom commerçant ba, militant Pastef ba, jàpp nañu ko. Laaj ma lu ñu koy toppee, jëlal siège toog: atteinte à la sûreté de l'État, menace verbale conditionnelle, provocation à commettre un crime ou un délit, offense au président de la République. Suñu ko naree lim fii la ñuy fanaan laa la wax. Dama ne ko am fit bay tendance président de la République di ko këlle-këllee, war a mën a am fitu toog kaso. Mouhamadou Sidibé mii, dama ne militant Pastef la, ba mu jàkkaarloo gendarme yi, laaj ma fu mu mujj: jéggal leen ma waay waay, maa ngi sàkku ñu jéggal ma waay. Ku ci bàyyul caméra yi tiim la ngay jaay am fit di wax di fëgg sa dënn naan ndigal rek la ñuy xaar, jël président mel ni ku yor morso febeere, ku ko si bàyyul seen mbokk nañ la yóbbul añ laa la wax sërëbës gu tàng gee. Libération yéeni kaay ne militant bu Pastef ba moom Mouhamadou Sidibé, boroom wax ju rëy ja, si jéggal leen ma la mujj laa la wax. Ma yootu Le Soleil tey mooy dëj dëpp gi de ci Pape Thiaw ngir nag mu siiwal liste joueurs yi nga xam ne ñoo war a jongante ca CAN bu Maroc 2025. Remise drapeau ba, jàpp leen date ba le 17 décembre lay doon, le 19 fekk ñu Maroc. Mondial 2026 ba nag, président Bassirou Diomaye Faye ma nga ca loose ba toog fës ne seetaan France Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma jeexaleex li nga xam ne moo xew fii ci réewum Sénégal. Almadi 2 la ñu fekk benn anniversaire, ay góor lañu, coow la bari, ñu bette leen fa. Ba ñu duggee, préservatif yaa nga fa, lubrifiant yeex lu ni xeetoo. Yéene kaay bi ne njortees nañu laa la wax, njort nañu présumé ay borom ñaari tur lañu. Kon mu ngoog di leen sirka, jàngin jëf.